Gis nga, gor waru xaste waru ko. Te gis nga pend réew mi tëdde warul te tëdde nii. Jamonoy Senghor, boo ko defee sax doo gis kenn kuy taxaw di ci manifester wu mbégte. Xañ na lee Senghor dana la woo, moo xam télé nga nekk RTS wala leneen, wala mu woo sa kilifa ñu jubbanti la wala ñu seet nu ñuy def, mais ñu avancé dem.
Mais depuis quand sax la langue politique war a nekk tout le temps ay xasante? Parce que léegi loolu lañ constaté.
Bi Ousmane Sonko ñëwee, man du ma nëbbu mooy moom. Depuis Pastef moom kenn amatu fi jàmm. Mais xoolal tey jii pend, dinaa la waxal ci lii laay occasion wu. Xoolal gouvernement Ahmed Lo mii muy premier ministre. Tey gis nga discrétion bi ci am, maanaam déggatoo leen ci benn coow. Mais xoolal bi Ousmane Sonko nekkee premier ministre ba ni muy wàcce, saa yoo xëyee ay xale yoo xamante ne xamuloo ci asamaan la ñu wàcce wala ci ay pax la ñu jóge, yore seeni caméra, ah ministre bi dugg na fii, bu ministre bi di dugg ci toilette am sax ñu filmer ko. Mais loolu état la. Ndax li may wax am na ñii sol yi tengaade, ñii sol yi n'importe quoi, nga xamante ni dafa am lu état di laaj, dafa am nu muy fonctionner. Mais ñoom seetuñu loolu. Yàlla dogal na loolu nag effacé nañ ko, jóge na fi. Doo gisati ñuy lambar lambar yi ci ministère yi, doo gisati ñuy lambar lambar yi ci DG yi, doo gisati ñuy lambar la même. Te bañ ko daan def ñoom, bu ñu xoolee seen bopp, lu tax ñeme wuñ ko woon a def primature? Daan nga gis ñu ñemee dem di dugg primature di génn. Ci yeneen ministères yi la ñuy dem naan waaw ubbi leen seen bunt yi, recevoir leen nit ñi, convention yi di dàqe. Ah, ku ci jënd sa benn iPhone sax dugg, luy nëbbatu ci biir, bu mu kilifa di ndékki, bu kilifa di ñaaroo nga taxaw ci bunt bi wajajajajaj, bu génnee nga topp ko, waaw gis ngeen ko la mu sol, gis ngeen ko nangam nangam kañ. Loolu du état, loolu du état.
DG yi nga cof léegi, dama bëgg ñu jaarale foofu. Ma laajaale la sa gis-gis ci ñenn ñi ci jot a wàcce. Ma jël ci kenn rek ku mel ni Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ni moo jiite woon port. Moom na ñu wàcce ko ci jamono bi nga xamante ni suñu doyen Madiambal mu ngi continuer di def ay révélation ci action wu DP World yi nga xamante ni nee na dañ ko jaay en dessous de li mu doon jar, 38 milliards ba ci 18 milliards. Donc loolu di ay révélation yu Madiambal Diagne def. Depuis loolu nag Madiambal mi ngi ko def ay révélation ci yenn doxalin ni ca port, waaye tamit ci yenn ci yu concerne Ousmane Sonko. Waaye
gis nga li Madiambal wax, li Madiambal wax, am na yeneen yoo xamante ni sax suñ ko gëstoo ci biir nga gis lu gën a garaaw. Est-ce que xam nga ni moom toroxal nit defu ko muy dara, te dañ koy gis nii muy dem rek di telli telli, ñu naan woy le Baye Fall de Ousmane Sonko wala leneen, mais toroxal nit du dara ci moom. Xam nga li Madiambal wax, maa ngi li ciy jox benn affaire bu fa xew boo xamante ni lu ñàkki teggin la, lu réew mi laajul la. Xam nga dafa am benn doomu Serigne Abdoul Aziz Sy tuuti, boo amee nu ñu koy tudd, waaye nag kanam yi ku leen yor da ngay xam ne boo amee boo amee image u nu ñu koy tuddeeti Abdoul Hamid Sy, Abdoul Hamid Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin.
image bi,
Tuuti nga may ma Abdou, mu kii mooy Abdoul Hamid. Kii doo ko dégg ci dara. Xam nga loo koy dégg? Gàmmu jot ñu jox ko micro bi mu wax lang ak autorité, wax ak ñi nga xamante ni dañu jóge bitim réew, dégg français wala dégg anglais ñëw. Kii la Waly Diouf Bodiang njëkk a jéem a toroxal ci biir port.
Déedéet kay imam.
Kii la laay wax ni moom la Waly Diouf Bodiang njëkk a jéem a toroxal ci biir port. Demal nga laajte nan la Waly Diouf Bodiang def kii ba pa xaar ba mu dem mission mu def ko lool. Kii def na 20 ans wala 15 ans ci biir port, nekk cadre, nekku fa ku ñuy jël parce que da nga sant si, nekku fa ku ñuy jël parce que doomu Sëñ Abdoul Aziz nga. Dafa jàng, maîtriser li mu jàng, am diplôme, liggéey jot, yàlla yóbbu ko ba mu dugg biir port, def fa 15 ans de plus. Moom mu ñëw poste ba mu nekkoon mu génne ko fa teg fa benn jigéen.
Déedéet kay.
Déglu li ma lay wax. Mu ñëw na mu koy jéem a lay daadaa dugg fi génn fi, ne ko léegi lan nga choisir? À la fin sëriñ bi na ko teg maa bàyyi ma nekk sa conseil technique rek. Te lim doon dox, ndax relation yi mu doon dox ak ñi nekk bitim réew moo ëppoon ci moom njariñ, waxuma ci sëñ bi de, ci moom mi nekk directeur de port ak yeneen yoo xamante ni mu ngi ci biir. Waa léegi kii def lii, kii lan nga ko mën a tudde?
Imaam, lii révélation bu doy waar.
Mani la mu ngi nii, du ko weddi, te ñun xam nañ ko, te yàlla mi ñu tiim seede na ni kii mu ko def nii mosu ko ŋaang jëme ko ci man, billahi wallahi wa taala. Mais lii xam naa ko bu yàgg ba mu ko defee denc dossier boobu.
C'est le même cas ak ki sant Bachir Kébé la, xaw ma Bachir Kébé, def na ko fa doomu Serigne Abdoul Aziz. Tuuti boo amee beneen mu ngi nii, kii def na ko beneen doomu Serigne Abdoul Aziz bu ñuy tuddee Cheikh Tidiane Sy. Kooku nga xamante ne boo ko toppee, moom moo yoroon, moom moo demoon ba créer usine tomate boobu face à face ak beneen usine tomate bi. Damay fàttali usine tomate yi nu ñu tudd. Cheikh Tidiane mu ngi nii.
Cheikh Tidiane Sy.
Ñii, ce sont des personnes yoo xamante ne Merci.
Cadre unitaire.
Ñii xëyuñu xëy di daw ci gannaaw nguur ngir seen baay dafa sant si. Xëyuñu xëy di daw ci gannaaw nguur, mooy li xew rek Touba ak li Ousmane Sonko def. Ñoom seen bët dañ ko yàgg a teg ci sëriñ si, dañ ko yàgg a teg ci xeeb sëriñ si. Du xeeb sax ñee wala boog soxore, parce que ki ngay xeeb da nga koy ëppale xam-xam, ki ngay xeeb da nga koy ëppale yar, ki ngay xeeb da nga koy ëppale daraja. Waaye du lenn lenn lu ñuy séenee ñii. Léegi la nga xamante ne dem nañ ba jàng ko ba am ci ay diplôme, compétence kii li ko Bachir Kébé mii def. Bachir na génn weddi, Waly Diouf Bodiang na génn weddi ma loolu, te mosuñu ko toog ŋaan ko ci journaux yi wala ñu wax ko. Fi mu ne nii, Cheikh mii ma wax léegi, Cheikh dafa mujj employé ya mu yor yépp da leen a mujj ne leen toog leen seen kër, ngeen bàyyi ba Yàlla wëlbati jamono. Dafa nga ni lii kii, dafa nga ni lii rafet.
Man imam, dama jàpp ne xanaa kay amoo la bonne info, mais xanaa ñoom sañuñu loolu.
Mais man dinaa toog ci plateau te la laay waxe. Nañu demal en tant que journaliste wala journaliste yi may dégg yépp, nañu dem ñu def investigation wala bul sonn. demal.
Waaye Xam nga sëriñ si nag ñoom dañoo bëri sutura. Boo leen woowoon di leen laaj.
Ñii duñu wax.
Dañ leen naan amul solo.
Ñii duñu wax. Kii ay bureau mu ngi Point E. Ba muy toog ci bureau booba xamaguñu Bachir. Neewuma Bachir amul compétence, mais am na yoo xamante ne rafetul. Te gis nga dañoo jëlante ci seen biir di dugalante. Kii jël jabaram yebal fee, kii jël jabaram yebal fee, kii jël jabaram yebal fee, wala kii jël sëram. Gis nga bu ñu audité ba pare, da ngeen xam ni ñii ñëwuñu woon. Li ñuy wax ci bitti, yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, li ñuy wax ci bitti ak liy xew ci biir, c'est diamétralement opposé. Dañ doon dund.
Madiambal de nee na IGE ñi ngi audité.
Ma ni dañ doon dund comme c'est pas possible. Mais mën nañ jël jabar ki sant Kayta yóbbu ko port, jël jabaru ki yilif port, wala nga jël mbokk ki yilif port yóbbu ko HLM, kee jël foofa dem dugal fële CDE, xaw ma CDE la, xaw ma yu kenn xamul. Léegi loolu lan lay nurool? Même bu fekkee ni ñoom seen compétence am nañ ko, d'accord naa, mais ñañu fay fekki nag amuñu compétence wala amuñu yellee fu mën a toog ci poste boobu liggéey ko. Kenn rek laa gis, du ñëpp nag, am na bëri na. Mimi Touré rek laa gis tey ñu toog jox ko poste. Waxuma parce que damaa toog ci wetam wala dama nekk ak moom. Xoolal li mu njëkk a def, woo ay mbokkam, ay frère am ak sœuram, ne leen lii ci boppam may doxal, su ma sañoon du ngeen ci jege, du ngeen ci laal, bu leen ma jéem a solliciter ci lii ci lenn, parce que su ngeen ma ko defee da ngeen may dugal te du ma ko def. Mais ñii li ñu yàq ci réew mi, kaña goo dugal ci naafu gerte du ko xoolal, munu ko yàq. Tey audit yaa ngi daw, nañu dem. Boo weddee lii may wax, na génn démentir ma moom Waly Diouf Bodiang.
Kon da nga bëgg wax ni ginnaaw seen ay.